Realize that by that common support that comes along. So that's where we are.
So
I think that's great.
Go ahead.
Well, hey, it's my mic. Well, right now, all I can say is it's like what you both just said earlier.
While you're talking, I'm eating.
Yes. I think Dudu Steven.
He owes me. I said, How many
Five. Five poisson braisé. Well, we're gonna make it happen right here today.
Not today.
You know, not.
No, I won't fall for that.
I'm trying to ease myself.
Not today, not today.
Yeah. So like you said, like you both said, I mean, the main idea is just to be able to know that if Africa and the diaspora are going through problems to make things happen, it's like while certain of us are trying all our best to unite and to do things right, there's some of us, and thank God they're a minority. They're not majority, but a strong minority that are very dangerous, that are always trying to mess things up. And but thank God, like I always said, there's one God up there who's watching and who have the last word. And if I take an example, my friendship with Mr. Bobby Olale is over 20 years right now. And I will not let nothing change that. My friendship with you is over close to 10 years now going up, and nothing will change that. Steve, Dudu Steven, I just know him, but it's like I know him 100 years. I got my uncle here. So the ACR family and what we are doing in general, what we have in common is to change Africa. And changing Africa, I remember I was saying this to a superstar called Youssou N'Dour. We met on one of his concerts at Detroit. And he was singing, talking, and everything. After this concert, we was talking. He said, "So what do you think about the concert?" I said, "The concert is wonderful, Youssou, as you always do. But I just want to add to what you are saying now and what you are doing right now. It's no longer about Senegal or Mali or Africa or something. It's all about Africa. And I'm proud to say it." He said, "You're right." And it's not like I told him something new. He knew it about it. But I had to put a point to it to remind him that. And I see that right now, all he does is all about Africa. And I think once we know that, like brothers from Haiti, brother from Jamaica, and so on, what they are trying to do is still trying to divide it. But when we have a brother like Jean Lucien who understood that, when I first saw him, I told him, "You're from somewhere in Dakar. I don't know exactly where." You know what I mean?
I'm from Kaolack.
Kaolack, yeah. So and that's basically that. So to keep it short, it's like what America had said, especially I think it was Kennedy, President Kennedy, whom we all love. Do not ask what we can or what Africa can do for us, but what we can do for Africa.
Yeah.
And on top of that, I will add to what they always said in America, what is their secret is very simple. It says that united we will stand, but divided will definitely fall. And that applied to us. So it may looks like, you know, what this guy is talking about, but it's the fact out there. That is what's going on. But I have no doubt that our goal, we will reach it, because with the help of technology, and whenever I think of technology, I think of Mamadou Ndao, my uncle, who's, God bless him, very knowledgeable and everything. But right now he's busy with the rice. You know what I mean? So because of technology, now they can't stop us. There was a time it was limited. We cannot have this. You have to go through them knocking their doors. Please, you know, let us talk to our people. They will look at you and say, "You must be dreaming." Now with technology, we can get anywhere we want to be, be anywhere we want to be without asking nobody. Because like I said earlier on, there's one God, and the knowledge that they have, we have it. So it's just about putting our effort together, President, then everything will be all right.
Man, it's been really refreshing to hear both of you talking. And indeed, that's what I've been Hoping to have a platform where people like Obaby, El Hadj Ndao, Doudou Cissé, Ogoso, and many others, Chico Yani, can have access 24/7. It's not a platform that will be available on a weekly basis for 1 hour or two. A platform that is ours, where we can talk about what's going on in Africa, where we can educate our people. Education is not only political education, where we can make our people laugh. When I listen to Weekend Parade, a show that Doudou Cissé is presenting, when I saw the plethora of African leaders,
I don't want to live there.
When I saw all the African leaders, artists coming to ACR TV, you know? So when I saw all those artists coming to ACR TV, and it is my pleasure to see ACR TV becoming the house of all these artists, okay?
Thank you. Sorry about that.
And we have to continue, whether it's one of the great, great Congolese artists that came recently to ACR TV, those who perform for us during our show. And this is something that really made me feel that we are getting somewhere, because African artists, politicians, activists, writers, you know, young activist women, and we need a place that we can call our own, that we can gather and address, that will reflect our culture, reflect our ideal, secure visibility for us. That's something that is very important. And when we can afford to develop that platform, for people, that platform to become the reference for African and Caribbean living here, then we will definitely become the factor, a major powerhouse, okay, media powerhouse in the community. And that's the only way we can really tackle our economic challenges. Because I have a problem. This is a riddle that we need to solve. Why is it African media in Africa? Why is it African media in the Caribbean manage to secure money to live off the profession, and we are doing the same thing here? And what's the problem? Because we are divided. Okay, we need to become that force. When we
Like when you're making a punch, you can make a punch like that.
Yeah. Yes. So, and they can feel us.
Yep.
You know, so that's what we need to do. And whenever we have a chance to be on the platform, like you, with other activists in the community, so that's when we know that we are getting toward this goal.
I just wanted to add, okay, that, you know, part of the question that they asked, you know, way earlier on, okay, was that we have to place value, right? Place value in our own thing, you know. Every other community around the world, and I hate to, you know, because there are people who talk about, you know, let's say the Chinese, you know, the Japanese, the Indians, and so, so and so, so and so, right? If you look at what, you know, is at the center of their, well, success or whatever, right? They place value into their own thing, you know. This is what is happening here today. You know, Africans, you know, coming to taste and eat their own food, right?
This guy is my friend and my worker, co-worker. So he want to give you a little bit interview.
Okay, come in, come in. By all means.
Go ahead, go ahead. We're here with Lassana.
Yeah.
Of course, Lassana, a few words about today.
Well, just very happy. We went through it once, and I know we got more to say, but I'm very happy today that what is taking place, and we're looking forward to do more in the community. And just, I cannot say anything today because I'm overwhelmed. So I will leave it to you guys. Okay?
Where's the person that wants to be interviewed?
Yeah.
Just 1 minute. So let him come and we finish up with our baby and then we get him on. Okay. So go ahead. All right. So go ahead.
So, you know, let me see, what was I saying anyway?
You were saying the fact that the unity.
So, you know, placing value, okay, you know, in our own thing, so that when we as Africans ourselves, okay, have placed value in our own thing, then it means that we'll be supporting what belongs to us, what is about us, and then that's when others, okay, will say, "You know what, let me go check out and see what that is all about." And then, you know, because we eat, you know, Italian food, we eat Chinese food, we eat Japanese food, we eat all those Indian food and all that, okay? Why did that get to that point? Because of the fact that the people from those communities themselves, you know, put value in that their thing, they ate their stuff, you know, so others became, you know, their friends, right? You know, their friends and associates and colleagues, you know, began, you know, to say, "You know what, let me check that thing out." And upon checking that thing out, they liked it and they start supporting it. And that's when it became like an international thing. So until we as Africans do that for our culture, okay, meaning the foods, the clothing, the everything, okay, and our own, supporting our own businesses, it would never get to the point of that success that we're talking about. That's what I wanted to say.
It was well said. So we just have a guest here. First of all, we want to greet you and welcome you to this big day. What's your name, sir?
Lou Stendardi.
Louis Stendardi. Must be an Italian?
My parents.
Beautiful. How you feel today about this event, this opening of this restaurant?
Oh, I'm very happy for Lazan, and I know him over 30 years. I'm in the meat wholesale business, and I've been servicing him for a very long time. And he's a very honorable person, and I would say I call him my friend.
So you call your friend today, your friend is, after having making business of meat and fish and so on, now he's opening a restaurant. What do you feel about that? And what's your few words about it?
Well, now we got a place to come to Manhattan on 116th Street. We can come and eat.
So you got two friends here. So he was just saying that he know you for many years, and he believed that he's a friend of yours, not just because of related of business. And now that I was asking him, now that besides the meat business, now a restaurant, and he answered me now that he knows that now they have a place to eat. Have you tested the food yet?
Yeah, I've been to many of his functions.
Okay.
And yeah.
And you expect to see the same thing here, of course.
Yeah, of course.
All right. Last a few words about.
Yeah, well, like he say, I know him for many, many years. We do business together, but like it's not only the business, like a friend and family, and we always bail each other out. So I'm looking at the guy here like he's my brother. And a very, very long time business relationship, very, very long time friendship. So I'm glad to see him here. And we, of course, we have grown together. Yeah, we are growing together, and he participates into this a lot. So I'm thanks him to be here
today. I just want to tell him last one in front of you that we were just saying early on, as we all know, Harlem is changing in a good way, and businesses are closing. So to see that we have a brother here who making it survive, because this is to show that we are here to stay. What do you think about Harlem changing and your friend being part of it? Because he's part of history now, because to be able to have any place in Harlem nowadays, it's not easy.
Yeah, but Harlem's becoming a very good area, and now they got a very good restaurant and a very good person that's running it. And it's a good thing.
And we can expect to have your friends and family, of course.
Sure, why not?
The last word?
Thank you. And like I say, and we're trying to do our best to keep things in the community. Then what make me go into this, like I tell everybody, just to keep the place in the community, not to lose it. And that's what make me go into this business. We've been here since '93, and we wanted to see what can we do for our people in our society. Yeah.
Thank you, Lassana.
Thank you.
Thank you.
Ma taxaw si suma tànk, ma gis ne képp koo xam ne moo fi ñëw, mu kontaan, mu lekk ba mu suur, mu naan ba mu suur, ba pare ñu ñaanal ku nekk am wér bu yaram, mun a ñibbi si kër ga si jàmm.
Boo doon digal liggéeykat yi, loo leen di digal tey?
Liggéeykat yi, maa ngi leen di digal ne ku nekk na fas jom, takka ndigam ba mu dëgër. Ñu xam ne restaurant bi pour community la, ku fi ñëw Ñu taxaw, ñu gis ne moom lu tànkam lu ko isi fii, mu kontaan si seen liggéey. So nañ leen jàppal liggéey bi mu baax, ba pare oyofal seen boppa, mu ñu xam ne ñoom moomuñu seen boppa, ñu fi ñëw ñoo leen moom. Te loolu mooy business bi. Tubaab yi ñu ne customers ñoom ñooy di ambassador of the business. So su kaw loolu, nañ leen jàppa customer yi bu baax, ba pare ñu oyofal seen boppa, ñu laabiir. Loolu laa am pour ma mun a wax ñi yoo xam ne ñoo fi nekk di liggéey.
Li nga wax imam bi léegi léegi, wala la ci ban domaine ngay wax ci imam bi?
Maa ngi wax imam ne comme ça moom mooy njiiti diina bi. Te moom tànkam bi dafa rafet lool. Nit la koo xam ne dafa oyofal boppam, dafa laabiir, borom xam-xam la, te fu mbir bi dina amee, moom moo dee njiit. So ci kaw loolu, comme ça tànka boobu moo ñu fi isi pour ñu mun a ñëw fii, mun a ñaan. Ci kaw loolu, maa ngi ko joxo mba affaire bi pour mu taxaw. Ku nekk, nit ku nekk foo nekk, boo munta am toog fu nga toog, waaye yaa ngi taxaw, ñu taalal suñu loxo, ñu ñaanal ndax restaurant bi mun a màgga fii, restaurant bi, boromam lu mu ko soxlee, Yàlla def ko noonu, moom tam mu kontaan. Waaw, kon ñu def ñu ñaan bi.
Problème mu liggéey bi.
Waaw.
Ñaan mooy jiitu.
Waaw.
Bu ñaan ñëwee nag, liggéey soog a ñëw. Yow imaam, yow yaay kan ak lan nga représenté ci communauté bi bañ jox la ñaan gi?
Maa ngi tudd Imam Mouhamed Al Amin Silla, Masjid Omar, si comité Gambia Islamic Society. Ala kulli haal, Yàlla def na ne man lañ tànn ma nekk seen elimaan masjid bu nekk Grand Concourse, 192nd and Fordham Road. Tey nag bés la, bés ñaan, bés la, bés kontante la. Ndaxte suñu benn mbokk ku tudd Alassana, kooku Yàlla ko dimbale, macha Allah, mu am béréb boo xam ne béréb la, soose di ko Bantaba.
Bantaba.
Bantaba nag foofu wolof, joola, séeréer, soose, nationalité yëpp foofu la ñuy daje, waxtaani, seddo seen xalaat. Bés place boobu nag suñ ko amee si Gambian community, kon mbégte la si ñun tey. Alhamdulillah, mu woo ma nag ne pour ñu ñëw dajale ak mbokk yëpp, ñu def ñaan. Ñaan nag moom du doy. Ñaan nag ñu ngi koy ñaan suñu mbokk sénégalais yi, ñu jàppale ñu bu baax a baax a baax si mbir bi. Parce que ba ñu ko doon try, sénégalais ñoo ko moom. Sénégal taxaw na. Sénégal def na lu ne. Ba Yàlla def ne bés ni que tey kii ñu amu ko. Kon nag su fekkee ne loolu mooy dëgg, xam nañ ko de. Yëg nañ ko, ñun Gambien xam nañ ko. Kon si kaw loolu nag, ñu ngi leen gërëm, ñu ngi leen sant. Gërëm bi Sénégal a ko moom. Te bu ko Yàlla dogalee tam, yaakaar naa Sénégal du ñu bàyyi noonu nag. Comme am nañ ko seen loxo, yaakaar naa dinañu am seen support tam.
Balaa ngay dugg ci ñaan gi.
Waaw.
Yow nitu diine nga.
Macha Allah.
Restaurant bi duñ ne xalal. Wala xalal la sax suñu neexee.
Waaw.
Lan ngay digal toggkat yi?
Waaw.
Ak servikat yi ci wàllu diine.
Waaw.
Ci seen liggéey.
Macha Allah, loolu nag laajte bu am solo la.
Incha Allah.
Ala kulli haal, ndaxte suñu diine ñun dañoo am lu ñuy lekk, dafa am lu ñuy lekk, dafa am lu ñu dul naan tam. Restaurant nag soo ko ubbee, nga ubbi ko réew bu toll ne fii, du nekkul ne réew jullit la. Kon loolu su fekkee da nga fay liggéey, da nga war a mandu, daal di teylu, xam tam loo fay jaay, xam tam loo fay, sooy liggéey na nga ko koy liggéey la. Ñun nag mën nañoo xam ne fii xalaal la si ñun. Xalaal koo xam ne dafa xiif. Su fekkee ne ceeb la bëgg, mu ñëw fii. Su fekkee diw, domoda la bëgg, mu ñëw fii. Su fekkee ne jën la bëgg wala yàpp, mu ñëw fii. Te nag dafay nekk loo xam ne dañ koy def jabaxal islam. Jabaxal islam mooy ne rendi, dañ koy rendi, rendi islam. Loolu nag moom ala kulli, loolu la ñuy advice Lassana, loolu la ñu mën a advice liggéeykat ñu fi liggéey tam. Bu ñu jaaxalee, bu ñu sonn tam, ñu ne fii dañu fi jaay loo xam ne lu xam ne Yàlla bugg ko te jullit yi bugguñu ko. Loolu moom ala kulli xaal ñu ngi leen ñaan bu baax, bu loolu ñu bañ a ko def daal ala kulli xaal.
Lan mooy sa advice ci client bi dugg si ñëw fekk si liggéeykat bi, moom it nan lay duggee ak nan la war a taxawee?
Ala kulli xaal.
Ndax lu bees, il faut mu am ay jafe-jafe ci commencement bi. Maa ngi wax ci tolérance kat.
Voilà.
Léegi ñooñuy dugg si, lan nga leen di advice? Ndax dañuy ñëw rek war a am 100% satisfaction, wala dañu war a dallu itam, yërëm ko, jàppale ko ba mu dëgër, ba lépp lu muy mun a def mu def ko, mais du ci premier jour yi rek lañ ko mën a sant? Looy advice client yi?
Ala kulli haal, client yi, man si client yi laa bokk. Maa ngi advice sama bopp, di advice ñoom it, di leen won ne lu ñuy def rek nañ def ndànk-ndànk rek, ndax ndànk-ndànk moom, ala kulli haal, moom la jullit di xam. Rasulu sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla yónni, dafa ne ko commencé ko sa kër. Këram la woote. Ba mu amee këram, mu ne ko sa dëkkandoor yi, mu daal di woo dëkkandoor yi, mu ne ko dëkk yooyu nag dendoo si Makka, wool ñoom tam. Ba mu woo leen nag, mu ne léegi yóbbul islam dem Madina. Noonu la demee, mu ne adduna yëpp ñu daal di am islam. Kon nag restaurant bi suñ ko ubbee, lu ñuy ñaan client yi suñ ñëwee, nañ ko def ndànk-ndànk rek, parce que xam nga, ku door a commencé rek, ala kulli haal, dafay jafe pour mu nga mën a jox nit ñi 100% lu ñu bugg a. Waaye nag client yi seen bopp sax dañu mën a dimbale. Su ñu lay dimbale, ñu fiy liggéey tam di dimbale seen bopp, nga gis ne Yàlla def na, incha Allah, jàmm am, jàmm rek la ñu bëgg. Yal na Yàlla jàmm yàgg waay.
Benn affaire gis vision rek. Waaw. Ñu bàyyi la nga dem.
Waaw.
Dafa am story bu am ci biir Laasana.
Waaw.
Ñu bari xamuñu ko.
Waaw.
Ma yàgg a jëflante ak moom depuis Park Avenue.
Waaw.
Mu am benn kàddu bu mu wax.
Waaw.
Adduna bi yëpp di ko dégg.
Macha Allah.
Di ko topp.
Macha Allah.
Mu ne.
Waaw.
Fa mu doon liggéeyee.
Waaw.
Dafa gis ne.
Waaw.
Buñ demaan ba mu am left over.
Waaw.
Maanaam waaj a jaay ba li des.
Waaw.
Ñu di ko wër di ko jaay africain yi.
Waaw.
Laasana mer.
Waaw.
Daal ne lii warta nekk.
Waaw.
Moom dina ubbi meat market.
Waaw.
Boo xam ne.
Waaw.
Yàpp bu fresh.
Waaw.
Du doon left over la ñuy jaay te nit ñi.
Waaw.
Tant que Yàlla nga koy may.
Macha Allah.
Est-ce que fooguloo ne looloo dimbale Laasana tey ba muy yegg si fii? Lan nga ci xam ci loolu?
Yaakaar naa loolu moo dimbale Yàlla. Loolu Yàlla ko dimbale Laasana.
Lu jar a xam la.
Loo xam ne la. Xam nga Yàlla, su fekkee ne da ngay liggéey ak moom, Yàlla dafay liggéey ak yow.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Soo dimbalee sa bopp nag, Yàlla dafa lay dimbale.
Wallahi, wallahi, yaa
Dafa ne: "Laa yughayyiru ma bi qawmin hatta tughayyiru ma bi anfusikum."
Alhamdulillah.
Nee na nag, gis nga problème bu nga am, jafe-jafe ngeen am seen community, su fekkee ne community bi soppaleekul rek, man Yàlla duma leen dimbale. Laasana nag dafa gis jafe-jafe boobu ñëw si ñun. Ndaxte left over boobu ñuy am from Park Avenue, man lekk naa si. Man lekk naa si.
Jeex na tey.
Moom ak moom Laasana, bi ma ko xamee, 20 something years man ak moom fii.
Ndeysaan.
Ba mu doon jaay. Ala kulli haal ñun ñoo bokkoon. Kon nag lefte boobu nag, loolu moo tax ne mu jóg mu ne man kat, moom ak nijaayam ak mbokkam yëpp, xaritam, ñu dajale, ñu ne kon ñun nag lu ñuy def mooy ne dañu war a ubbi palaas boo xam ne xalaal moo fay nekk, te left over bi di nga ko lekk, di nga ko lekkaat. Ku bugg a dem foofu nga jënd, mu ne la bu bees mu ngi fii, nga ñëw jënd. Te left over bi nag, price bu ñu ko jox ak price bu ñu jox bu bees bi yëpp, Laasana benn la emale.
Allahu akbar.
Kon si kaw loolu moo tax ne Laasana Yàlla dimbale ko ak ñaan yu bëri ak kilifa itam seen ñaan yi nekk kër gi back home ñoo ko dimbale nag, macha Allah, ba Yàlla def ne tey ala kulli haal jàmm am, macha Allah. Alhamdulillah.
Kon ñu continuer.
Kon ala kulli haal, awa, insha Allah.
Nangu ñaan, nangu ñaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مشكلا إلا سهلته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها، ولا مسافرا إلا رجعته غانما سالما إلى أهله، يا رب العالمين ويا أكرم الأكرمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب
Trop pour teewee fii, parce que bés bi le Lansana, li imam bi wax dëgg la. Man nag xalel, boo defee li war rek ma toppa sa gannaaw.
Waaw, léegi ñu ne xalel soo toppee ci gannaaw mag nga doon mag. Lansana dafa nekk ku baax, xale bu baax, fonk kilifa, fonk mag. Dégg nga, soo déggee Kouyaté mooy ma moo bee faama maay bàyyi ñëpp.
Jërëjëf,
Lu ma eenee suma doomi geño yi te doomi jàmbur yi nga xam ne dañ ma fonk téye ma, eeneewuma leen ko. Yal na ko Yàlla xañ suma doomi geño yi. Maay bàyyi ñëpp. Moo tax na bés bi soo amee benn tey fii ñoo ko moom, ñoo ko musi moom. Man fii ñoo ko musi moom. Waaw, nde tey man ku ma fee war a gërëm tey ci biir fii kenn la, muy Jobe Jóob, suma doomi papa ji. Moom laay gërëm di ko santa. Xale bu baax la, ku roy si moom doo ko réccu. Waaw, Lansana itam comme Jobe la mel. Moo tax bam ne ma Lansana moo jël place, ma ne ko dafa mel ni gaal gi, dërëm bi génnul ci gaal gi. Waaw, kon nag maa ngi ñaan yéen ñëpp ngeen di ko ñaanal. Imam bi toog nii tey, baayam xariti guru lañ maa moom. Kii baayam xariti guru lañ, man baayam la, mu ngi nii. Moom xam na moo ñoom Lansana fi ñu jaar, xam naa ko. Xale yu baax lañ. Moo tax nag fu ma toog dina leen sant, moo tax ma ne dama réew. Waaw, jërëjëf jëf, yal na leen Yàlla defal jàmm, yal na leen Yàlla defal jàmm. Waaw.
Waaw, ñu ngi lay gërëm bu baax, Adja.
Yow lépp yow.
Man billaay, man awma dara lu may wax. Vraiment di ñaanal Lansana rek, Yàlla dimbali ko, jàppale ko. Ndax man bu ma demee restaurant bi ba def ko 16 ans ba joxe ko, am na ñeneen ñu ko gënoon bugg Lansana, waaye Lansana dafa dem comme frère ku ma bokk ak ndey ak baay. Moo tax lii yëpp jaare ci moom. Am na ñoo xam ne sax dem nañ ba naan peut-être que ñoo wax Lansana mu jënd restaurant bi. Yooyu yëpp dégg naa ko, mais amul solo. Lansana xam na, man xam naa, Yàlla xam na. Te yéene bi ma ko yéene day, lim ci bëgg ci restaurant bi, Yàlla na ko Yàlla defal. Parce que man mi ko jox, yéene moo tax ma jox ko ko. Fu ma toll maa ngi koy wax, di wax ñëpp nag, képp ku ñëwoon fii rek woo naa la téléphone ni la kay jàppale ko ngir Yàlla ak kóllëre. Keneen ku ko jëloon sax nga yéene ko, parce que Yàlla dul wërsëg. Te nit ki boo ko jaayee mbir, da ngay bëgg mu am, mu fructifié wu, am réussite. Bu amee réussite rek ma kontaan. Su ma sañoon Yàlla na ko ci Yàlla defal xéewal, lépp lu mu ci ragal Yàlla bu ko gis. Barke Serigne Touba, bak Sëñ Fall bi mu yaakaar. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ci restaurant bi ci barke Serigne Touba. Sama xol sedd na, je suis émue parce que lii mu def nii tey dafa lu rekkatul rëy ci man. Parce que yéen ñëpp ngeen ñëwaat jàppale ko comme ni ngeen ma daan jàppalee, wala ngeen def plus sax, parce que xëy na moom ba mën na am sax moom a gën, parce que Lansana nitu ñëpp la. Nitu ñëpp la. Lansana doo ko laay man sax aw ma solo, wante Lansana moom macha Allah. Damay ñaan Yàlla daal lii Yàlla nekk jur ay restaurant yu bari, mu toog bay ubbiwaat yenn restaurant. Dama waaw. Waaw.
Waaw. Laa wax léegi ci anglais.
Waaw.
Dañu nekk ci dëkk boo xam ne nii, rawatina Harlem.
Dëgg la.
Borom dëkk bi wala ñu nekk ci dëkk bi dañoo gëm ne dañ leen war a xajal Harlem.
Dëgg la.
Bu ñu toogee ba wan leen ne continuité la, mu ngi mel ne gouvernement.
Dëgg la, dëgg la.
Donc Baobab continuer.
Dëgg la.
Yow mënul ci changer.
Déedéet.
Lan nga xalaat ak lan nga gis ci Harlem bi nga xam ne nit ñi dañoo bëgg ñu ñàkk tey lii wane ne ñu ngi fi ba léegi?
Fii day tax pour man il faut ñun ñu rayante pour Harlem toog fi, parce que avant kenn ñekk fi woon, kon ñoo ko sanc. Kon bu ñu fexe bañ jëlee ñu ko fi. Soo gisee ma sonnoon balaa may joxe restaurant bi, dama ne woon balaa ma fiy jóge il faut ma def ko lease boo xam ne nii day def plus de 10 ans, te loolu Yàlla jox na ma ko pour képp ku ma koy jox day continuer ci ak moom. Loolu dama koy ñafe, ndax lu ne laa def nangu wuñu woon jox lease bi, mais dama ni ko ban waxuma damay jaay restaurant, mais dama fexe ba am sama lease ba pare soog koy proposé Lansana. Kon Yàlla na Yàlla def yéen ñi fi nekk, yéen tamit di ay jeunes, Yàlla na leen Yàlla jàppale ba ngeen xam ne da ngeen toog ba nga xam ne ni fi waaye sax dootu fi nekk te yéen a ko fi nekk. Jërë ngeen jëf, merci Camara, maa ngi kontaan.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin. Li nga wax léegi ni reopening, ñu fekk ñetti opening ci restaurant bi. Fekk na ñetti yoon bi. Bi mu cosaanee Kër Samba ba léegi ba la Baobab ci suñu diggante ak Omar Niang, ñu sant Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin. Ba nuy Fodé nekk ak Jobe ba tey jii Laasana Tamba Dieng nekk fi, lépp fekk na fi ñu ànd ak ñoom di liggéey ak ñoom. Di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, Yàlla def continuation de travail ak les clientèles bi ñu amoon, jàppale leen. Ndax wax dëgg Yàlla restaurant bi restaurant wu ndam la. Ndax tey jii bu ñu dee seet chef cuisinier bi depuis ba restaurant bi ubbee ba léegi, muy Kër Samba ba léegi moo fi nekk.
Waaw, muy Ndumbe Kanté.
Ndumbe Kanté, waaw.
Depuis l'ouverture de Kër Samba ba léegi moo fi nekk. Kooku mën nañ ni une bonne continuation. Am nañ yaakaar ne tey jii Laasana dóorul loxoom ci ëkk. Fi mu ko teg baax na. Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Amiin, amiin.
Maa ngi conseillé Sénégalais yëpp, kenn ku ne nañ jàppalante te xam ne lii du dara. Fi àdduna lañ nekk. Moom itam na wàcc yërmande ci clients yi ak serviteurs yi ak cuisinières yi, ñëpp clients yi jàppale leen, Sénégal jëm kanam. Maa ngi lay sant bu baax.
Balaa nga may sant, benn question. Digal nga Laasana, digal nga liggéeykat yi, wax nga cosaanu restaurant bi. Lan ngay digal communauté bii war a ñëw nag? Ndax dañuy yaakaar ne dañuy ñëw 100% ñu am satisfaction, wala dañu war a jox tolérance ba ñu maîtriser reopening bi, xam li nit ñi bëgg ak li nit ñi bëggul? Lan ngay digal communauté bi ñu ñëw ci restaurant boo xam ne ñoo ko moom, ñoo ko bokkal seen bopp? Ban tolérance lañ war a am buñ yegsee fii? Ndax dinañ fi dajeeg manqué manqué anyway, ndax luy soog a démarrer, il faut mu am yu manqué, il faut mu am yoo xam ne duñ ko gis. Ndax ñoom war nañ am tolérance, may ko ba mu dëgër nag, ba yegg ci vitesse de croisière am? Lan ngay conseiller client biy dugg si léegi?
Bon, li may wax foofu rek, client bi nga xam ne mi ngi ñëw, reopening, xam nga lu diis la, lu bees neexul, continuer rek def ko ni mu war a nekkee. Kon ñi nga xam ne ñooy clients yu bees yi, nañ am tolérance ci restaurant bi.
Jàppale ko.
Jàppale ko. En attendant ñu jéem a seet nan la ñu mën a améliorer repas yi, changer repas yi, def loo xam ne amu fi woon, ndax clients yi gën a kontaan.
Dina dem 24 hours, noo ko gisee?
Man loolu dama ci kontaan ndax ndékki bi. Xam nga ñuy daw ba suba teel ñëw ndékki.
Dootoo xiif nelaw yi.
Dootoo xiif nelaw yi.
Voilà, c'est ça.
Te dama bëgg mooy lenn, nañ fexe ba li fi amul woon daal di fi am. Luñ doon wuti fu sori nañ ko def fii, dégg nga? Ndax nit ñi danañ jóge fii ba dem ba downtown, di dem ba Brooklyn di jëndi lekk. Bu amee fii dootuñu dem fenn.
Voilà.
Salaamaaleykum.
Ki mooy Khadim Mbaye, di premier président Association des Sénégalais d'Amérique, di kilifa ci dëkk bi, représenté fi loo xam ne bu waxee communauté bi moo wax. Ñu ngi ci gannaaw nag ki nga xamoon ne moo yor projet réaménagement bi. Tey bu Baobab changé yére, jekk rafet, daal di tusngalu, daal di puudaru. Kii moo ko puudar, moo ko tusngal, moo ko solal robe bu bees. Muy nag continuation. Bu leen ne dañuy opening, reopening la. Ndax li fi newoon moo fi ne ba léegi. Soxna Jobe dafa mel ni moom moo soluwaat rek toogaat. Yow, nan nga gisee liggéey bi ak yan jafe-jafe ak facilité yi nga ci dajale yow?
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Sëñ Tuubaa ak Seera Faal. Waaw, ñoo ngi rafetlu liggéey bi bu baax nag, di ñaanal Laasana aussi, restaurant bi nekk ci restaurant yi gën a kawe ci dëkk bi. Ndax nit la koo xam ni, nit ku baax la koo xam ni ku nekk xam ne jikkoom. Donc am ci man confiance, wóolu ma. Donc ba mu jëlee restaurant bi, dafa ñëw rek ne ma xoolal loo lu gën nga def ko. Néewuma fii ngay jaar, néewuma fële ngay jaar. Maa yor sama xelu bopp, yor sama idée yi bopp, jaar fii. Donc nag maa ngi ñaan Yàlla rek, lim ci séentu, Yàlla na am lu ko gën a kawe njortam. Donc yéen di leen félicité bu baax, di ñaan Yàlla communauté bi yëpp, ñëpp, ñëpp ku ci ne jàpp ci, te xam ne restaurant africain la, ñëpp ko bokk.
Kon boog gars yi, yéen ñuy wàcc programme bi, yow yaay ki nga xam ne yaa liggéey te waxuñ la naka la, yaa defee naka la. Kon tey lu rafet yow la, yaa yor idée bi. Kon communauté bi ñoom it war nañ la bàyyi xel. Lan mooy sa numéro téléphone ak lan yow ku la bëgg a jot ak projet yi, nan lay amee ak yow contact?
Waaw, sama numéro mi ngi nekk 646 208 47 93.
One more time.
646 208 47 93.
Nga tudd naka?
Sey Baye Fall.
Sey Baye Fall. Waaw. Voilà, kon gars yi, ku ci bëgg a defaraat restaurant rek, ñëwal ci Sey Baye Fall. Voilà, ñu dem ci animation bi, section animation. Yelli, Yelli taalibe Cheikh.
Waaw, waaw, waaw.
Di wóllëre Soxna Jobe.
Dëgg la.
Baax lool.
Dëgg la.
Tey ji bu restaurant bi yegsee ba fii, ba Laasana di ci jot, say xalaat a ngi ci, yaa doon gunge Soxna Jobe male. Ngeen di liggéey. Ba tey muy continuer nag.
Dëgg la.
Waaw, ndax cosaanu restaurant bi, fii kenn du fi dugg te doo xalaat Soxna Jobe anyway.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, léegi yow, lan mooy sa impression bi nga ñëwee ci grand opening bi?
Xanaa doole sant Yàlla rek, di julli ci Yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di ñaan lépp liñ ci yéene, Yal na ko Yàlla mottali ci Laasana.